Ci campagne boobu sax la ñuy ñëw, mu di moom njiital Pastef. Démb gis nañ ko fi nga xamante ne nii moom moo di ci côté Fouta bi, dem na sax Agnam, dëkku Farba Ngom. Foofu ñu ngi doon wax ne convoi am dañ ko fa attaqué, waaye moom tamit jox na yëkkati ay kàddu di def yoo xamante ne ni daal jàpp nañ ne ay menaces la yu mu jëmale ci kii di Farba Ngom, ndax mi ngi xamle rek ne ñoom ñu ngi dugg ci biir dëkk ba di génne ay maletu xaalis di ko joxe, waaye nañu mi ngi leen di rassurer ne bii mooy nekk dernière élection boo xamante ne nii ci lay participer. Cuun, loolu naka lañ ko mën a jàppee, wala bu dee ay kàddu la yoo xam ne moom Ousmane Sonko moo ko yëkkati teg ko, mais à chaque fois duñu mënuñu génnee casquette aussi premier ministre bi, comme si que ne am na yeneen yu muy sous-entendre.
Homme politique bay dox, bu ñu yàqal.
Mënuñ bu
Démb conseil des ministres sax demuñu ko.
Léegi man damay jàngat ñaari.
Waaw kay.
Wax ji daa.
Jotul ko ndox moom.
Bu ma déggee wax ji, dama ne ah, Ousmane Sonko de moom daa mel ni Conseil constitutionnel mooy wax de. Wala DGE. Wala justice. Parce que nit ki bokk élection moom, ki bokk ci élection di yëfu premier ministre, di yëfu politicien. Cuun mii si waree bokk ci élection, même bu dee président de la République da koo jéppi, bu ñu tegee ci yoon, bu dee remplir naa critères ak conditions yi, mënuma teree bokk, mënu ko def. Kenn mu mën a teree ma bokk bu dee présidentielle, sama casier judiciaire baaxul, déclaration honneur bi doxul, awma 35 ans, duma sénégalais exclusivement, et cetera, awma caution, et cetera, awma parrainage, et cetera. Su ma ko amee, kenn mënuma teree bokk ci réew mi. Kenn nag bu dee dana jaar yoon, kenn mënu ko. Loolu mooy lii nag mooy aspect principe bi. Léegi nag, Ousmane Sonko politique la bi wax, ndax politique lay waxee. En tout cas bu dee ci wàllum principe, mënu ko tere, mënul fexe ba teg ay jéego. Waaye léegi Ousmane Sonko politique la, waaye premier ministre la. Il connaît ce que moi je connais pas. Peut-être am na lu mu am te man awma ko. Loolu mu yoree ko, mu defee ko, mu utiliser ko, mu nekk une arme politique contre ses adversaires. Mais nag côté boobu aussi, par élégance politique tamit, bu dee da ngaa xam lu Cuun xamul parce que statut bi nga nekk moo tax nga xam ko. Ah, da nga koy noppi nag ndax sa statut. Waaw oui, da nga koy noppi ndax sa statut en tant que premier ministre moo tax nga xam ko. Soo fa tooguloon doo ko xam. Man mii su ma fa toogoon dama koy xam. Et dama ko war a utiliser contre toi? Déet.
En pleine campagne.
Parce que maintenant je pense que c'est loolu dafay yem justement ci politique. Parce que li tax, xam nga léegi boo ko waxee, lu tax muy xaw a fu mu lay utalee indilee problème ëllëg mooy tey boo tegoon ci dossier ci table bi sur contre Farba Ngom, dina ne dégg moo ko waxoon, def na ko. Et après, supposons ça, c'est un rapport qui existe bi wax ne waa ji dafa enrichi illicitement, supposons lu rapport moo ko wax, mais ki mu àndal day jàpp ne d'accord, waa ji moo waxoon ne dootoo bokkati élection, jàpp nañ ko, tëj nañ ko wala nangu nañ alalam parce que moo ko waxoon, def na ko. Mais da koy noppi, jarul wax. Si Thioune doit rendre compte, il rendra compte. Si Thioune doit aller devant la justice, déférer à une convocation, il doit le faire, peu importe. Gis nga comme rapport Prodac bi, bu mu ko waxee. J'aime bien ce commentaire, il dit rapport bi ñu ma doon nëbbe de naan am rapport amul, rapport baa ngi nii sama table, fan yi di ñëw dina dem justice. Rapport boobu, loolu mooy coow boobu mooy dem de, xam nga loolu. Li mu waxoon Grand Théâtre, wax jooju, c'est ce même rapport là moom la yóbbu parquet financier, parquet bi woowaa DIC ne leen lijjanti leen ma kaay yi. Donc noonu nga ciy maandoo. Maintenant bu dee mbirum politique nag, là mun naa comprendre, ça c'est un acteur politique contre un acteur politique, parce que dañoo attaqué sa cortège. Yow nga répliquer. Dañoo yàgg wax ne fii Fouta, c'est le titre foncier de Macky Sall. Farba Ngom, législative 2022, mu menacé Ousmane Sonko publiquement. Man sur boobu maa ngi ci conférence de presse Benno Bokk Yaakaar, siège bi, mu ne bu dee góor la rek na ñëw, dina ma fekk fële gaynde Mbarodi Agnam. Ousmane Sonko si vraiment góor la, na dem Fouta, parce que jamono jooju xam nañ ne dañoo amoon doole nag, loolu mooy dëgg bi. Léegi nag Ousmane Sonko est allé Démb pour tester. Et test boobu, il l'a réussi malheureusement, parce que bu doon da ngay ñëw.
Heureusement.
Waa dëkk bi, heureusement, excuse-moi, damaa juum.
Bon, malheureusement pour Farba.
Bon, moi je suis pas, aw ma droit wax malheureusement.
Farba.
Heureusement, damaa juum, xam nga des fois da lay yóbbaale, mais il a réussi ce test. Léegi nag, malheureusement, heureusement pour, ça dépend du camp yi. Léegi damaa juum. Léegi loolu, il a réussi ce test parce que won nañ ko ne fii ñu waxoon ne Macky Sall moo ko moom, en réalité yi jamono ji mënoon na ko moom daaw de, waaye ren moomu ko. Parce que ñu ko recevoir duñ ay étranger de. Ce sont des habitants de Fouta, ñoom ñoo ko dalal. Teewal ko ba pare. Ñooñu ñenn ñi jamono yu la passé, Farba Ngom, Macky Sall lañ doon ter lañ doon accueillir. Te aujourd'hui c'est un peu le contraire. Donc léegi sax man gisoon naa benn mobilisation bu rëy bu Farba Ngom def foofu noonu, mais bu ma gisee bu Sonko bu aussi xaw naa douter. Dinaan ah, moi je disais que Sonko moom mënul am dara ci côté boobu. Mais d'après mobilisation bu gis man, dama ne est-ce que duñu tolloo wala muy nekk ni ñu tuddee équilibre. Parce que nag mbooloo laa gis fële, mais aussi mbooloo laa gis fii. Maintenant loolu si dee politique boobu, Farba tontu na ko, nee na man amul lu may ragal, man mii fu ma juddoo ragal amu fa. Léegi on va voir ci dee politique rek, j'aime bien, mais bu dee mbirum justice foofu, j'aime bien, le premier ministre n'a pas à annoncer les dossiers yi nga xam ne ñoo war a traîner devant la justice.
Saaw la Sonko lan la xam lu ñu xamul?
Bon, mais comme li ñëpp xam, xam nga dafa am loo xam ne dañ koy bàyyi contexte bi mu nekk rek.
Mooy ban?
Homme politique bi moo wax, waaye citoyen bi moo wax.
Mais homme politique bi ci ban côté la waxee? Gis nañ fi, yal na ko Yàlla yërëm, Boun Dionne bi mu génnee waxoon ci ay élection, ñu jàpp ne sax li mu wax noonu nekkul loo xam ne daf ko wax nii rek par hasard.
La loolu ay résultat la joxe, ñu xam ko ci wàllu statistique ak yu demee noonu, mais bokkut ak lii. Tey boo xamee ne kii bu demee justice, liñ koy toppee deniers publics daf cee bokk wala nangam nangam, buñ ko àttee, te loolu dafa dox ci psychologie farandoo Farba yi wala ñi xaw a jeexi jaax sax naan naa ko fa teg, mooy bu ngeen ko voté lee sax amul njariñ, parce que après day wuy mooy damaa wóolu sama bopp, damay gagné élection yi. Su ma gagné élection yi, haute cour de justice day am, Assemblée nationale dañuy dindi immunité parlementaire ou même bu kooku nekkee député, après day wujji yoon, te bu wuy yoon comme jubut yoon day teg ci loxoom kii, mais dana am daan yu am yoo xam ne nii dootut falu. Loolu bépp analyste politique bi moo wax ak politicien bi moo wax. Jarul sax ay xel mu gudd pour ngay, parce que Sonko bi muy xam ne rapport Prodac existé na, bi mu koy wax boobu nekkul da waxantuma la bi mu nekkee premier ministre. Laa nag man dinaa nangul politicien boo xam ne dana taxaw xëcc loolu mu dem politiquement ba mën cee yóbbaale ku nekk wala kenn ku nekk ni nga koy gisee. Mais nit ñi dañuy xalaate comme justice bu moomul boppam ci Macky Sall, mais justice bii ñu gis ci mu tàmbale bu continuer nii, du Sonko moo lay bëgg a tëj, tëj la su fekkee ne amul lu mu la tëjee. Koo tooñ nag bu la mënee tëj, ki nga tooñ mooy dama lay tëj bu la ko waxee du moom mooy tëj la. Maanaam yow mii rek bu ma jotee woon ak yow nga wax nangam ak nangam. Keroog démb maa ngi naan damaa gént gént bu ma tiital. Damaa gis benn xale bu jigéen, dama ko dóor quoi, te ma du koy dóor jigéen rek, mu mel ni dafa doon bëgg pour ma dóor ko. Ma ko dóoree mu taxaw ne waaw kay nag daa ne ma ne ko maa ngi gént gi, maa ngi sonn kat, naan ko lu foo xam jëmal du de, dama la def nii rek nangam nangam, maa ngi tiit ba nga xam ne nii affaire dafa fas sama yaram bi quoi. Mais loolu noonu su fekkee ne nit ki day taxaw ne la dama lay tëj, mooy li nga ko def wala li nga def réew mi, foofu lay wax. Maanaam dafay joxoñ Farba comme nit boo xam ne li mu yor moomu ko, dafa daan jël alalu réew. Yow Farba, campagne 2017 yi, gis nga Farba bi muy 2017 xaw ma 2019 benn la ci. Mais yéeg ci kaw benn 4x4, ubbi pouvoir panoramique bi, di jël xaalis di sànni ci foofu. Mais askan boo leen respecté doo def noonu. Te xaalis boobu ngay teg moo tax defaruñ li ñu waroon defar ci mbënn mi, parce que bul fàtte ne 800 milliards lañ ci def plan décennal, 750 milliards ak 50 milliards ba tax loolu am. Kon bu ñu xëyee ba mbënn mi di mel ni ñàkk a liggéey, bu ñu ñàkkoon a liggéey foofu moo tax. Pourtant ñu ngi doon jël xale yi, déggoo reportage bi journaliste yi doon def, ay xale doon wax naan ay 5000 lañ ñu daan jox, waaye loolu jeex na fi. Léegi nag soo ñëwee foofu da nga koy dugal ci cadre boobu. Léegi nag ci wàllu électorat bi, que ça soit muy Farba wala muy Macky Sall, Pulaar mooy wax ñiilo ala gaynaago. Xam nga ñiilo ala gaynaago mooy lan? Yenn waykat yi naan ñaalo ala gaynaago noonu di ko way noonu quoi ci way. Xam nga loolu lan la? Pulaar la, mooy ñiilo Ala gay naa ko muy ñay. Amut sàmm. Xam nga aw ñay doo dem di ko sàmm comme ni ngay sàmmee xar wala nag. Électorat nag noonu la mel. Électorat, xam nga lu mën a nekk. Mooy moom xelam la yore di dox. Nit ki daf koy convaincre. Du neen da ngaa yor xaalis di ko jox, même boo koy jox sax xaalis boobu nga koy jox, mën naa dem ba xam ne yow yaa ngi koy jënd, mu xëy bala. Gis nga électorat lan moo koy wane? Muy dëggu. Gis nga lu la dëgg may, lu mu la mayut du la ko xañ. Mën ngaa ñëw nag di wax dëgg, di wax dëgg, doo am ñu bëri ñu lay topp. Maa ngi am benn vidéo bu ma gardé boo xam ne depuis Sonko la, 2018, Kër Massar, mooy meeting bi kii faatoo woon, Mariama Sagna. Bi muy wax ak nit ñi, nga xam ne boobu malgré mbooloo mi de taxaw koo demee nii, mais da ngay xam ne kii yàgg naa jox askan wi di mu leen jox. Ba pare ne leen fukki dërëm andiwu leen fii. Li mu tànn noonu yombul de. Bari na ñoo xam ne nii jéem nañ ko jékki-jékki ba génn ci politique, parce que daawuñ jël alalu Sénégal di ko pasar pasare. Mais nit def ko ba mu réussir ba yegg si fii. Ku yaakaar ne li Sonko am nii mën nga ko, Sonko moo mën a xañ boppam jamono yi ñu toll. Moo tax gars yi liñ jógoon campagne bi yëpp, lu mu wax ñu ne day fen. Sonko joué ci loolu. Sonko néew fa di wet di naan leen nangam nangam de. Dafa ñëw woon leen ne bu ngeen ñu joxee nangam ak nangam nangam. Xam nga léegi électeur bi lan lay def ci boppam? Même bu bëggul Sonko sax noonu, mi ngi xool est-ce que Sonko li mu wax am na koo xam ne mën naa voter Sonko sax pour tiiñal ko, pour xool ba xam li muy wax wax na dëgg wala déet, parce que su ma ko joxee lépp après nu muy wane te alors que li mu leen wax yëpp wax na leen dëgg.
Wax na ci transfert d'électeurs yi aussi.
Voilà, non, loolu mooy démb wane nañ ko fi. Loolu du dëgg, du yoon. Faatu Mauritanien bi na respecté, même boo dee wolof nga nekk Mauritanie, respecteel Sénégal. Bàyyi leen ak seen élection. Man Fatou, nijaayi Salif Keita bi nekkoon directeur foire fii ci Macky Sall. Un Malien, Malien la, day voté Mali bu Sénégal bu vote amee Mali, doon voteel Sénégal Macky Sall, maanaam doon voteel IBK Mali, di voteel Macky Sall Sénégal, di voteel Alpha Condé Guinée, di ko ndamoo. Te nii la ko doon waxee sans gêne, di ko ndamoo. Mais loolu neexul ci xol. Man su ma ko xamoon tey, booba jamono boobu bu ma ci mënoon dara, li muy mag la, mais bu doon xale la tey damay taxaw sigi ñu su ma xamoon fa muy voté. Mais loolu neexul. Bu dee kaawu Ablaye Sylla, dama ci amaat beneen kii dossier boo xam ne li tax mu def ko, homme d'affaires bi moo doon wax. Xam nga Ablaye Sylla tekkatu xel la, da doon teg xel pël. Pël yi foofu ñu dëkk muy Cité Brak, Cité Brak. Xam nga dañ fa yàgg. Terrain bi la Ablaye Sylla teg bët.